Président Macky Sall mi ñu ko indil, buy demit fi la koy bàyyi. Waaw, ñi mu àndal ñu inauguré ko, bu ñuy dem fi lañ koy bàyyi, ndax ñun ñoo koy fay. Kon nañu ko sàmmal, sécurité, sécuriser ñu ko. Mais beneen bi ci ëpp solo mooy nañuy wax ak impacté yi nga xam ni TER bi da leen a impacté, te boobaa ñuy laaj seen xaalis te mënuñu cee jot. Ñooñu soxla nañ kaaraange, ndax fa ñu dëkk am na sécurité, ndax seen doom a ngi jàngi, ndax ñoom ñi ngi feebar faju, est-ce que am nañ ko wala tal nañ ko, parce que fa ñu nekkoon dañ leen fa yëkkati. Bi si desit, Xalifa, ñi dëkk ci alentouru TER bi, TER bi mi ngi leen di yokk inondation. Falaa dëkk. Daa kawe, lu génn ci ndox day versé wu ñëw ci ñun.
Embouteillage bi tamit.
Léegi ñu soxla ay passerelle, li ñu diggoon ci ay passerelle amul, ñaari passerelle am ak benn tunnel. Ki dëkk ci diggante bi war a dox ñaata kilomètre booy génn fajar fi ngay jaar, est-ce que wóor na? Éclairage bi fa war a am doyul. Du wax ci sécurité habitant yi, ñi dëkk habitation bi wër TER bi ba pare. Nañ caaxaan baaxul.
Caaxaan baaxul kay. Hadj Mansour, est-ce que aussi booy dugg ci néeg doo jaare ci buntu ba au lieu ngay jaare ci fenêtre?
Moom directeur lan la, Khalifa?
Chargé du chemin de fer.
Ah.
Chargé du chemin de fer.
Question bi mooy.
Ministre délégué chargé du chemin de fer.
Question bi mooy: est-ce que TER d'abord, gestion am dafa bokk ci biir gestion société chemin de fer bu Sénégal?
Question.
Loolu la Sénégalais yi war a jëkk a xam ba noppi. Est-ce que TER, gestion ci biir gestion chemin de fer bu Sénégal la bokk? D'accord, booy wax chemin de fer muy wataraay, mënoo cee bañ a boole wataraay bii daw Dakar te yam Diamniadio. Waaw, man noonu laa ko tuddee, wataraay bii dawee Dakar te yam Diamniadio, eggagul AIBD. Dana fa yegg nag, parce que gis naa fa ay travaux yu am yu rafet nag yu ñu fa def nag. Wax dëgg Yàlla moom, ni mu eggee fële moom AIBD moom rafet na moom. Wax dëgg Yàlla rafet na nag. Dama xamul ñaata la ñu coûté, mais nag wax dëgg Yàlla moom rafet na lool. Moom dem aéroport moom léegi mu gën a yomb nag. Damaa xamul nag boo xam dañuy am benn wataraay spécial boo xam ni dana laaj ñiite Ndakaaru jubal xocc AIBD ak benn heure bu leer wala déet. Loolu itam question la, parce que TER bi ni muy xate itam, nga war a tukki ci ba mu xante boobu ak boo xante boobu ak li muy am ci ay arrêt ci yoon bi, bala ngaa yegg AIBD itam daanaka yóbbu sa oto bopp la koy gënal. Xëy na dinañ ci bàyyi xel. Non, yu fii kenn mënu koo lijjanti. Mais Xalifa, waa ji buy wax wàllu sécurité, dafa fekk moom laataa ñu koy fal, ay nit ñëw fu guddi dagg fiil yi TER bi dawee, sàcc ko yóbbu. TER bu ñu sécuriser na mu jaadoo ak fiilu courant yooyu nga xam ñu ni mooy dawal TER bi, nit ku fa anta ñëw dagg fa câble yi nga xam ni mooy yor courant bi, te ñu ni day rey nit ba day rey nit ci lu matul seconde bu ko laalee. Nit ñëw fa techniquement dagg câble yi, sàcc ko, te câble yaa nga feeñe cité imbécile Dakar, te ba léegi waxuñu ñi ko sàccoon. Feeñ nañu daal, ci la ñu yem. Ki nekk directeur bu port léegi, nu mu tudd?
Mountaga Sy.
Moo nekkoon directeur APIX. Affaire bi nekk benn grandiose, mu woo toute la presse, ñëpp ñëw, ñu titre ci dajj nañu, filli na, sulli nañu fiilu TER bi. Waaw, ndax loolu ci sécurité bi la bokk? Loolu question la. Beneen bi ci des, wataraay moom foog mu am ñu taxaw. Loolu moom xam nañu ko, tugal ak fépp ci yem, foog mu yenn saa yi mu fees ba nit ñi taxaw. Moo tax man du ma dépendre ci surcharge bi ni loolu bokkul ci wàllu sécurité. Mais gëdd bi ñu ko joxoon ba waa ji duggoon ci TER bi ak ñamu mbaam mu këpp fa, ni ñu ko médiatiser woon ba teg ko loxo, ñiy jël TER bi ñëpp xam nañu ni gëdd boobu amatu fa. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci gaar yi di xaar wataraay bi, est-ce que ñu ngi ci sécurité? Il a posé beaucoup de questions. Tant mieux bu fekkee am na. Mais xam nga réew mi bu nekk ci tànki développé, bëgg a yokk say chemin de fer, di essayer benn wataraay bu yeex lool te jagat yi diggante Diourbel ak Touba ci jamonoy màggal gi, du loolu mooy tax ñuy wax chemin de fer de Baye Moussa.
Chemin de fer day gaaw de.
Non seulement day gaaw, mais dafay méngóog ni jamonoy doxee. Gis nga gars yi, bu ñu bëggee politique mbaa ñu jox leen takk tel ndomba tànk, foog ñu def benn activité bu leen président gisee kese. Xam nga lu ëpp solo loolu mooy mettre liggéeykat yi dans de très bonnes conditions. D'abord ñi liggéey ci TER bi. Loolu question la. Et maa ngi def clin d'œil ci Ndaw soosu ñu fa licencié woon, licenciement abusif. Te organisation droit de l'homme yëpp wax ci, ñëpp wax ci, te ba léegi ëllëg mujjul fenn. Ñu ngi koy def clin d'œil di ko masawu encore une fois. Nañu xool bien-être liggéeykat yi, te bu ñu bëggee def autorail xam nañu fu ñuy jaar. Autorail bu départ Dakar yem jëm ñaajo rek, développé wul chemin de fer ci am réew, Xalifa.
El Hadj, da nga wax léegi lu am solo. Ñu dañoo gis directeur bi bi muy wax, ki nga xam mooy directeur u SENTER nekk ci wetam. SENTER ak SETER, nga xam ne bële bii sénégalais yi la, bee tubaab yi la. Léegi chemin de fer ak SETER ak SENTER, ndax chemin de fer dafa am accès ci wàllu TER bi, war daf ñoo war a lijjanti suñu grand train du Sénégal bii ngir mu mën a daw Tamba? Dañoo namm Dakar Bamako.
Ah Baye Moussa, gisoo question bi ma posé may njàlbeen, dama ni est-ce que chemin de fer bu Sénégal ak TER bi ñoo bokk même gestion wala déet? J'ai posé la même question.
Moo tax ma répété ko, parce que ndax du doon luy lëndëmal xel yi bu ñu gisee directeur u SENTER taxaw, directeur chemin de fer ñëw taxaw di wax ci palaasu TER bi.
Foofu la question bi nekk. Xëy na ñoom daañu ci xam dara, comme ñoom fi nekk ñu ngi xool noo mën a barastikoo ci la ngay waxee seen gestion daal. Baye Moussa, ñoom ñoo xam, ñun dañoo posé question rek. Est-ce que chemin de fer léegi dafa am sañ-sañ ci gestion wu TER? En tout cas SETER ngi, comme ni nga ko waxee, SETER moom mu ngi fi, te ku ne xam nga ni ñàkkuñu fayda moom tubaab bi.